Dal leen ak jàmm. Assane Diouf, buñ ko tuddee, seen xel dafay dem si saaga yi nga xam ne nag doon na ko yëkkati di ko teg si kaw président Macky Sall. Moom Assane Diouf mii nag, ñu bari jàppoon ne kii di président Ousmane Sonko lay àndal si élection yi nga xam ne si la ñu jëm. Waaye moom Assane Diouf génn na daal di def déclaration exclusivité, daal di wax ne nag moom mii di Assane Diouf du votel kii di Bassirou Diomaye Faye. Pourquoi? Fan la ko teg? Moom Assane Diouf nee na kii di Ousmane Sonko du Diomaye, Diomaye du Ousmane Sonko. Kàddu yi ne mel la daal di yëkkati, muy xamle que ne nag kii di président Ousmane Sonko bu bokkoon si élection yi, bu demee ba si urne yi, président Ousmane Sonko lay votel, ndax xolam kii di président Ousmane Sonko moo ngi si, te rakk la ko jàppee ak bëgg gi nga xam ne nag sénégalais yi bëgg nañ ko, dina xool si lool ba daal di votel kii di président Ousmane Sonko. Waaye Bassirou Diomaye Faye mii nag, moom Assane Diouf nee na du ko votel. Li tax bokk na si tamit ne réewum Sénégal duñu ko jox koo xam ne daal dañ koy joxe ngir fajug mer, maanaam fajug mer du tax ñuy votel kii di Bassirou Diomaye Faye. Kon moom li mu jàpp mooy votel Bassirou Diomaye Faye mooy faj mer, éliminer kii di président Macky Sall, votel kii di Diomaye. Moo tax daal moom Assane Diouf jàpp na ne votel Bassirou Diomaye Faye faj mer la, kon du ko votel. Assane Diouf kàddu yu ni mel la daal di yëkkati, di xamle que ne nag moom ma ngi xaar ay saaga lu ne nañ ko wax, waaye sénégalais daal ñoo xam, ñoo ngi tuub ci kàddu yi, waaye noonu la ko waxee moom mi di Assane Diouf. Ak lu mën di xew, moom votelut kii di Bassirou Diomaye Faye. Waaye ñu si bari nag tontu nañ ko ci, surtout patriotes yi, xamal ko ne nag moom Assane Diouf ndokk, ndax bëgguñu sax mu daal di votel kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax koo xam ne ab saagakat nga moom, jëru ngay topp projet kii di président Ousmane Sonko. Boo demee dañuy gënal. Kon Assane Diouf, aywa, yoon waa ngi noonu. Leneen li nga xam ne am na, moom Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bi mu demee fële sa Fatick, mën nañ ne toj na ko rajax moom Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw bale ba nga xam ne nag yëkkati na ko, xamle ka ne nag foofee sa Fatick wala réewum Sénégal dafa bari ñu fi nekk ñoo xam ne dañ ko yàgg di taqal. Kon nag jot nañu jël bale bii nii, bale li ñu taqaloon ba mu set wecc. Tax na nag slogan boobu daal dinay génn, bale Bassirou Diomaye Faye bii. Mu mel ni nag moom Bassirou Diomaye Faye, ñu bari ñoo ngi wax ne sax kii di président Ousmane Sonko daf ko xawoon a gêné daal, mais depuis mu jël yoon, moom mu jël yoon, Bassirou ña ngi koy commencé gën a ràññee.